Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex moox la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ndox maa ngay goñ jox ak wal di baawaan fa nga xamante ni moo di ca Touba. Yëgle kaay gi naan man am na ci ñoo xamante ni daal toog na lu yàgg yàgg wax laa wax ay robinet yooyu waaw xeliwu nunum ndox. Yëgle kaay gi naan man am na ci robinet yoo xamante ni kay ba ñu gëjee xel yàgg na. Yëgle kaay gi naan man am na ci quartier yoo xamante ni ba ñu gëjee amum ndox fa Touba yàgg na. Fi toll ni tembe ndox ma dikk na, xaw ma lan, waaye jàmbatum ndox moom ci yenn koñ yi ca Touba moom dakk na. Yëgle kaay gi naan man coow na jeex na, jàmbat jeex na, yokku ñëw na, cant di. Waaye am na yeneen i jafe-jafe yoo xamante ni mi ngi ci réew mi, bokk na ca li nga xamante ni moo di soog yu bari yi ñuy nemmeeku ci réew mi. Libération yëgle kaay naan man lii kay kenn daa xamul lu muy niru. Xoolal ma gile tata moom ci jëmi boppam contrôle la ñàkk tax mu faat ñetti doomu aadama. Dakar Presse yëgle kaay naan man minibus gi ci jëmi boppam ligne 44 la. L'informateur yëgle kaay feelu ko wax ca la mu xam naa kii de ñàkk frein tax li nu mel am, mais wata bu amuti frein nag nees koy mën a dawale ca biir Ndakaaru Njaay Jal Jóob yéeme ne te doy waar. Ubbil yéene kaay bi def na ay jée enquête. Yëgle kaay naan man moo taxit accident bi de doy na waar lool ca VDN ba. Le Public yëgle kaay naan man ci 48 heures, maanaam benn, ñaar ba ñetti fan yi nga xamante ni moo génn moom la nu weesu laa la wax, ñetti nit faatu nañ ca Ndakaar, ñaar faatu nañ ca Linguère. Moom kay xuma accident yi fu nu jëm ak moom. Li Quotidien yëgle kaay daan ma encore ñetti nit faatooti nañ ci li nga xamante ni moo di tali bi lee, waaye VDN ba ci jëmi boppam accident amati na fa. Lii nag war nañ cee mën a wax na, waaye yéen wax leen ci lii. Li Quotidien yëgle kaay ni ma ndox ma. Ubbil yéene kaay bi waa xanaa du fan yëpp ñi ngi naan ci réew mi askanu sunu gaal gi lee jën yaa ngi fii jàllaa ñoo moo kon gone yi lu ñu wuteeti ca Barsàq wala Barsax nag moo jara laajte. Ubbil yéene kaay bi. Li Quotidien naan 252 ñoo xamante ne ci gaal la ñu nekkoon laax moom la ñu intercepté Carline ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Yëgle kaay gi neen ni leen tukki ci gaal dees koy tere. Dakar Presse yëgle kaay naan man jàmbaar yi la marine ci jëmi boppam ñoom ñoo leen quartier leen fa nga xamante ni moo di ca Bargny. Lu tolloog 252 ci ay doomu aadama yu nekkoon ci gaal noonu dañuy dem moo ñi fu nu jëm. Grand Panel yëgle kaay naan man waa ji nag moom du nu laajte fu mu jëm, moom moo jara laajte nag ci jëmi boppam. Waa ji ci jëmi boppam laa wax aw bor bu ko waayam ji yoreel enn mbuub waaw lu tolloog ci 500 francs dong kese mu daal di koy jam paaka ndax 100. Waa lii jarta waxtaane. Tribune yëgle kaay ni ma waajal ci jojale jamono ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu mburu mi di boulangerie. Ñoom boulangerie day neen bu nu wattuwul tuuti rek dees na yokk li nga xamante ne moo di mburu mi lee, ndax lan courant yokk gi nga xamante ne moom la yokk da leen di gaañ ba tax na bu nu yokkul mburu mi du baax ci ñoom. Te kat yokku courant gi yëgle kaay gi naan maan ñu ngi koy gën a nemmeeku ci jamonoy tàngoor ci jëmi boppam. Senelec ngay jéem a expliquer ana lan moo waral lu nu mel. Xanaa xamoon ni ñi doon fay 20 000 ci mois avril, yëgle kaay gi naan maan weeru mai bi dañoo doublé lan doon fay, des ko doublé laa wax. Nguur gu yees gi de sulu nañu mbóot yu baree bari yoo xamante ni yëgle kaay gi naan maan moo xewoon ci yenn mairie yi. Xoolal ma ca Sam Notaire, braquage municipal à la commune de Sam Notaire. Yëgle kaay gi naan maan agent yi ci jëmi boppam ñoom dañ doon jël lenn ci xaalisu seen salaire di ko jox maire ba. Waa lii lu ko waral? Lii de mooy bukki yàppatul bay bay wa di ko yàpp nag. Waaw, des compte ne diggante xam nga ban la ci diggante 2015 ba 2017 laa la wax, bu weer wi dee agent yu baree bare dañ leen di forcer jël lenn ci seen salaire jox ko ni leen daa am fu ñu koy dugal, ndekete yoo ca maire ba la jëm. Aminata Kandé moom di défendre boppam. Yëgle kaay gi naan man wedd ba mu sette naan loolu ngeen di wax nag du samay jamono de, bu fekkente ni lu am la falan ko fekk laa wax. Demal ca Kolda. Yëgle kaay gi naan man ci diggante 2015 jàpp 2018 ci jëmi boppam mairie ba laa wax la mu doon luubal ci ay boutique la koy jaarale commande yoo xamante ni yëgle kaay gi naan man produit du dem de, xaalis say dem. Aji di ab bitigee sant bari ne delloo xaalis kay def naa ko yóbbu ko ca fa nga xamante ni moo di ca municipal ba. Da ngay seet li rek ni wax nañ nangam reçu bi nangam la, boutique bi war nañoo jox nangam, nga dem jëli xaalis ba téye. Yëgle kaay gi naan man ci tabaski 2017 laa la wax am na 30 xar yoo xamante ni leaderu Benno Bokk Yaakaar moo ni ko dëndiix laa wax waroon koo jox askan wi téye. Waa Benno Bokk Yaakaar laa wax ka nga xamante ni moo nekkoon seen candidat ci élection yi nu génn kooka Amadou Ba lay wuyoo. Moom ci jëmi boppam nee na xëy ni cëpp ci réew askanu sunu gaal tertu nañ ko démb ca AIBD. Amadou Ba face à Macky Sall, Amadou Ba face à Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Amadou Ba ci jëmi boppam laax dikk naak doole. Candidat malheureux de Benno Bokk Yaakaar leen fu yëgle kaay naan man ñibbisi na ginnaaw dem gi nga xamante ni moom la génnoon réew mi keroog ba mu amee défaite ca 24 mars. Ña ko tertu xam nga lañ doon yuuxoo Amadou Ba président papa namoon nañu la. Réew mi quotidien yëgle kaay naan man avenir politique wu moom mi nga xamante ni moo di Amadou Ba fan lay mujjee, question la jar naa laajte. Bés bi la jour yëgle kaay ni ma bul noppi taxawal ma wax la ci li nga xamante ni moo jëm ci décret des salaires des anciens ministres. Ku fi nekkoon ancien ministre rek Diomaye Bassirou laa wax coupé na robinet ba. Peuple quotidien yëgle kaay naan man Moustapha Diakhaté ñëw na moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye président ci jëmi boppam amul lu ko Moustapha Diakhaté yëkkul. Wax itam ci li nga xamante ni moo di aw patrimoine Moustapha Diakhaté wax nañu aw moomeelam de moom Diomaye suufam Moustapha Diakhaté wax na ko, wax na ba wax terrain agricole ba nga xamante ni 43 000 mètres carrés la ca Sandiara, wax 3200 mètres carrés ca Ndiaganiao ba mu am moom Diomaye. Moustapha Diakhaté naan bu leen fàtte ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye inspecteur des domaines la woon. Xeexum suuf bi lee daa war a wéy ba fës nag wañu lijjanti nag suufu Ousmane Sonko Cheikh.
Diba, Waly Diouf Bodiang, waaye ñëpp ñi nga xamante ne ay inspecteur de domaine la ñu woon, dañoo leen a war a lijjanti ba mu set wecc laa wax. Joojale jamono Jomaay talu leen. Yëgle kaay gi naan man ma ngay liggéey. La Dépêche républicaine naan man xam nga ni màggal a ngi ñëw. Ñoom autorités yi ci jëmi boppam ñi ngi xalaat lu ne laa wax ngir rek màggal gi ñoŋ jaar aw yoon, gaa ñi màggal ci jàmm ak salaam. Moo màggal sax sori na di tabaski gii. Waaw, gaa yi ci jëmi boppam laa wax li ñu dig boroom kër yi ci xar yi bu amee rek lépp neex. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan man leneen lu neex lu nguur gi dik askanu sunu gaal di wàññi teg dund gi àppoon suba le 15 mai. Moom kay kenn fàttewu ko. BRT gi nag, yëgle kaay gi naan man war a tàmbalee daw. Moom kay si du quotidien ni ma àllarba suba ci jëmi boppam la war a commencé daw. Ngoog xaar nañu ko, xaar ñëw na. Magistrat bi nga xamante ne yëgle kaay gi naan man 46 millions 5 kilogrammes de or lañu ko yóbbul, moom duñu ci wax. Observateur yëgle kaay naan man manu xaymaa xaalis ba lépp laa wax toll na ci 200 millions. Xaalis, jamaa ak or lañu ko yóbbul. Laas yëgle kaay naan man kaa ñu dem ca hôpitalu Tivaouane ci jëmi boppam, ab benn jeune lañ fa négligé ba mu faatu ñàkk bakkanam. Ay waay, lii ñaawati na, bonati na, doonati na lu doy waar. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkeen jëf say latir ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Jàmm ak salaam jooju lañ leen di ñaanal yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu saa su nekk rek, ngeen di am mbégte ak contentement di ànd ak ñun li nga xamante ni moom moo di liggéey bi, revue de presse bi di ko teewlu. Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye lii duñ ci wax nag, un jeune décédé par négligence ca hôpital Tivaouane. Loolu kay leer na, jeune bu décédé par négligence ca hôpital bu Tivaouane. Waaye lii nag du ñu ci wax nag. Ah déet, lii nag du su ko nangu nag de, lii nag dee su ko nangu nag de. Waaw, de négligence mooy lan? Loo ciy négliger? Ah, lu tax nu koy négliger? Ah, lu tax loolu? Lu tax? Sama xol bi jeex na tàkk rek. Man daal li ma waxoon rek, gis nga aw liggéey boo ko dee liggéey te bëggoo ko, jéey nga ciy def, njombe nga ciy def. Yow mi choisir métier mi ba choisir ko, tàmm ko ba tam tamal ko ba tàmm ko ni métier mi kat laa choisir, moom laay def. Waa doo ko bëgg te Yàlla tax. Ah, indiscipliné gi ci tali bi duñu ci wax. Xoolal ca VDN ba, ñetti nit faatooti nañ. Waaye yow wata boo ko dee dawal mu leer la ni amuti frein, doo ko gaare dem jox ko borom mu def ci ay frein. Ah, di jaay jaay lu fit wu rëy. Barki démb dugg naa ci ab oto bu ma yebee fii doon ma yóbbu ca Xombol. Ah, nee na ma benn waayam la doon lijjanti, ndax waa ji daa ñëw ba jub montage bi. Bi mu ñëwee ba jub montage bi, au lieu mu dem taxaw ci gaare normal ci montage bi, joxe papier yeeg li ñu ko war a laaj yëpp mu joxe ko, xam nga nu mu def? Dafa freiné, def demi tour de part, nu koy topp ci. Waa loolu lu muy acte indiscipliné boobu lu muy jariñ? Ah, man chauffeur si samay waay ngeen, waaye nag ah, bu ngeen fi nekkee di def yenn yi daf may naqari loole. Waay xam man nag chauffeur si man damaa farak ñoom, waaye nag yenn yi tamit duma ko nangu de. Waaw, kon nag seetaan leen seen bopp, seetaan leen seen bopp. Ñun mënunoo nekk ci réew moo xamante ni ah, am na ñoo xamante ni dañoo nekkoon maire di sàcc. Ah, jën yi di jën yi ñu naan mi ngi ñëw ak ñëwut, ndox ma di commencé saawaan baawaan, nit ñi di kontaan naan xari tabaski yi dina yomb. Ngeen bëgg fee nekk di indi yeneen mbir, yeneen problème. Duñu ko nangu, duñu ko du nangu, duñu ko nangu kat. Ah, xoolal ñiy dem ci géej gi, waaye loolu fay wuti. Ah, xoolal googu problème it duñu ko nangu. Waaw, duñu ko nangu. Ah, L'Observateur maa ngi ko gis sax mu indil ma naan jeeg ji nga xamante ni seen jëkkër yi day am soxna, waaw, am beneen soxna, maanaam seen première nuit yi day metti lool ci ñoom. Ñu ñuy xalaat maraboutage, di xalaat violence, lu ne nu koy xalaat ngir def ko seen jëkkër yi. Waaw, yée, dégg naa doy na waar de. Waaw, yëgle kaay bee ko bind nga may laaj naa ma faal foo ko xaw xam nag yéen nag da ngeen a doy waar nag. Ah, mi ngoog. En tout cas daal, li am solo mooy xam ni Yàlla moo yor jaam. Waaw, Yàlla moo yor jaam. Ah waaw, ah, en tout cas réew mi doy na waar. Mburu mi nu naa des koy yokk ndax courant bee yokk. Waaw, loolu ay wax la. Xam nga lu ma yow limal ma ñii commentaire, nga limal ma leen ñu dem ba suba ak jàmm. Bu ndikkee dinañ lijjanti lépp. Ayca, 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 kon ngay tàmbalee ci commentaire ya. Ayca, kan la ñuy commencé? Pulo sama xarit, sama lépp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko biggee, di ko jox wàcc waayam. Waaw, di biggee bu baax a baax a baax Pulo sama xarit. Waaw, maa ngi koy nuyu, Serigne Abdou Salam Sarr, maa ngi lay biggee, di la jox sa wàcc waay, di la kontaane. Waaw, Pulo mii nag moom madame nee na moom ci jëm boppam tane na bu baax, daa tawatoon ndeysaan. Yàlla na, Yàlla na, Yàlla tan yàgg ko, Yàlla nga wér. Ma ne bul yem ci tane rek, Yàlla nga wér.
Waaw, Laat Diop, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la jox sa wàcc waay. Kéba Dia, maa ngi koy bëggee. Dame Kunta Maas Pouy, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Khady, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. Ah, yow sama xarit nga, ma ni dangaa war a ñëw nag. Waaw, ci barki Sëñ Babacar Sy, ñëwal nag. Amiin, yow tam ci ñaan yi lépp kontaan naa ci. Ñëwal tabaski gi, da ngaa war a ñëw nag, sama xarit. Ah, waaye yéen tabaski gi moom xar ak xartum yéen jaaxalu leen. Ma ne yéen jaaxalu leen. Ah, baax na. Ah, baax na. Xar ak xartum. Ah, man maa ngi. Ah, baax na. Ma Maodo kan nan dem. Ay fay nanu dem bu baax. Waaye Modou Ndiaye borom Maroc, maa ngi lay bëggee. El Hadj Sakho, maa ngi koy nuyu. Ay waay, jigéen ñi, man daal leen rek laa leen di ñaan, yéen leen gaañu lu nu àttan te seen aweg yi ngeen jox, ngeen joxe ko. Démb maa ngi ni joxe leen seen aweg yi, am ko commentaire naan ñun joxewul sunu awak benn yoon ñu ne tàkkal wujj. Waaye joxe leen yéen lu ngeen ragale wujj nii, joxe leen aweg yi, joxe leen aweg yi. Ah, avec yi kay jox leen ko gaañi, ñun ñu jënd ci ay xar ak ay affaire. Ah, Ami Jabaay, maa ngi lay nuyu, yow sama yaay nga. Ah, El Hadj Sakho, maa ngi koy biggee, sama nit la, waaye nam naa la lool. Waaye Michel Tine, yow faaw nu gisee, yaa ngi biir Thiès. Cheikh Wade, maa ngi koy biggee, di ko jox wàcc. Waaye Modou Laay bi 1 ak 2, sama xarit bi, maa ngi koy biggee, di ko kontaane. Borom groupe WhatsApp bi, famille Fall Damel, maa ngi leen di nuyu. Issa Dangoura, waaw, ana Abdou Fall, ñoom gaañi mbaa yéen a ngi ci jàmm? Ñoom Ngañ Fall, ñoom ñëpp rek. Waaye groupe WhatsApp bu baax. Waaye Abdou Kane, maa ngi koy biggee. Ah waaye Diop, Mamadou Diop, membre Chérif la dëkk li. Ah, Bamba Seck, maa ngi koy nuyu. Baye Modou Yadd, maa ngi koy biggee. Decc Lo, Baye Modou mii sama xarit la. Ah, Ami Jabaay sama yaay la, wax naa ko léegi. Ah waaw, moom day commenté, commenté, commenté waat. Ma ne joxe leen ñi kii naan duñ fi joxe sunu avec yi ñu ñuy takkal wujj, joxe leen lii le baax na nag. Maam Amary Faye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bëggee. Binta Sarr, sama xarit nga. Saliou Silla, maa ngi koy bëggee. Mamadou Lamine Seck itam maa ngi koy bëggee. Cheikh Oumar Diop, waaw, maa ngi bëggee képp koo xamante ni yow yaa may topp, ma di la topp. Daouda Sy, maa ngi koy bëggee. Maam Diarra Gueye, maa ngi koy nuyu. Mamadou Lamine Ndiaye, Sam, Sam Saliou, maa ngi koy nuyu, di ko jox wàcc waayam. Tafa Boy, di bëggee bu baax a baax a baax. Omar Diallo, ah, Sam Seck, maa ngi koy bëggee. Saliou Fall, ay waay ndaw Samba Astop Diop, maa ngi koy bëggee, di bëggee Samba Balde, sama xarit bi, maa ngi lay nuyu, di la bëggee bu wér, bu wér a wér a wér wér. Mu naa bëggee naa la bu wér a wér a wér a wér, bu wér a wér a wér laa la bëggee saa waaji. Waa kon nag ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Lu neex du doy. Ah waaw, kon ba suba. Ayca ayca, njokkoo njol fii ci Sénégal Info officiel. Nee naa leen noo ngi Sénégal Info officiel. Commenté leen, waaw, partagé, abonné. Waaye chaîne bi damaa bëgg mu yokk jëm ca kaw, ca kaw a kaw. Ñu koy yéen naa waa leeru Sénégal Info officiel. Ah, yéen ana ku daan Sénégal Info officiel? Ñëw leen, ayca ñu dem ba suba ak jàmm. Waa Pirum Ndëri, bëgg naa leen. Ah, di bëggee waa Gosaas, di bëggee ñëpp, bàyyiwuma kenn. Jaa ngeen jëf.